Xaritu téléspectateur ITV, asalaamaaleykum, daleen ak jàmm ci seen bloc d'information La Totale d'émission mi nga xamante ni dañ ciy waxtaanee lu jëm ci wàllum actualité, mais rawatina lu jëm ci wàllum actualité politique. Te nag ñuy am mbégte di dalal ci plateau bloc d'information La Totale ki nga xamante ni moo di Fadel Barro, membre du mouvement Jàmmi Gox yi. Fadel, maa ngi laa nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay bu baax, Abdourahmane, te di nuyu bopp téléspectateur bu iTélé, ci média yi ak ci rajo yi ak ci plateforme yëpp.
Effectivement. Alors Fadel Barro, bu ñu ko déggee, xel yëpp day dem ci mouvement Y'en a marre. Si benn entretien bi nga xamante ni en tout cas accordé woon nga ko benn chaîne de la place, ñu dégg la nga waxoon ne que jamono jooju noonu da ngeen yéex a am li nga xamante ne mooy récépissé bi. Loolu la moo ko mën a firndeel?
Oh non, mais xam nga yooyu moom bokk jamono jooju ba léegi sax. Am récépissé fii ci association jafe na quoi. Surtout que nag Y'en a marre bi muy juddu, dafa fekkoon ci jamono jooju ni muy doxee ak forme yi mu jëleen di ko xeexee ba ci tur bi, suñu attelage administratif bi tàmmuñu ko woon. Tàmmuñu ko woon. Et puis nekkoon jamono joo xam ne aussi suñu opposition ak nguur gi fi ne ak yii fi ne, parce que ce soit d'abord Abdoulaye Wade, ensuite Macky Sall, yombaluñu ko woon dara. Donc yooyu la woon, mais je pense que loolu réglé na depuis 2014.
Effectivement, 2013 plutôt. Parce que dégg nañ leen ngeen wax effectivement 2013, mais njiitu réew mi Macky Sall daanaka ak yéen la àndaloon doon xeex jamono jooju. Lan moo waroon yéexaay bi nga xamante ne amoon na ci jot récépissé boobu?
C'est-à-dire que tey ji boo xoolee actualité politique gu tey bi, di nga comprendre choix bi ñu defoon ñun. Man bi ma defoon personnellement, bañ a liggéey ak Macky Sall ci anam yi mu ko bëggee woon. Parce que déception bi sénégalais yi am, du lu ñu bett. Man personnellement bettuma, parce que nit ki ma dajee xool ko, observer mouvement am, nu mu doon fonctionner, gisuma woon benn coppite bu bees ci doxalinam par rapport ak la ñu doon xeexee Abdoulaye Wade. Loolu moo taxoon très vite aussi ñu jël suñu garder suñu distance critique. Ma garder distance critique boobu daf ma doon permettre à ce que ma ñu bañ a ci emmêlé wu am ay collusion yoo xam ne dina tax da ngay mën a tëj sa gémmiñ. Parce que ñun woyu politique yi ñu am ci réew mi, boo ko xoolee depuis ñu am indépendance ba léegi, ni ñu politiquer ci réew mi, nguur gi bu intéressé woo ci yow, duñ ko def ci anam yoo xam ne dañ lay bàyyi nga am sa totale indépendance ak sa autonomie de liberté et d'action. Donc dañ lay bëgg rek lekk la, nga ànd ak ñoom, tu vois. Loolu nag comme ñun nanguwuñu ko woon. Et puis comme ni ma la ko waxee sànq, boo xoolee parti politique yi, parce que xam nga démarche bi critique bi ma formulé woon ci début Y'en a marre ba léegi nii ma di ko doxee soppeekuwut, maanaam l'organisation parti politique ci boppam, nañ koy doxalee ci réew mi ak ci Sénégal ak ci Afrique sax ak ci àdduna bi yëpp tey ji jamono ji moom moo obsolète, moo xewi. Xewi gi du nit ñi dañ ko xewil, mais dañ ko war a xewil. Xewi gi ci ab attanatuñu, amatuñu doole, amatuñu kàttan téye épanouissement wu doomu aadama yi, téye projet démocratique bi ñuy mbubboo. Dañ koy mbubboo rek, doxeewuñu ko, parce que dox nekkul ci seen doxalin. Loolu nag dama ko teel a gis ci Macky Sall. Moo tax bi mu faloo nekk président Macky Sall, ma gardé sama liberté ak sama autonomie.
Mais justement, les Sénégalais ont sûrement besoin de comprendre également yan doxalin nga bëgg a wax exactement.
Xam nga doxalin boobu mooy que boo xoolee tey jii, xam nga dañuy ñun ñëpp dañuy jàmbat démocratie. La ñuy wax ne Sénégal amul démocratie, amul démocratie. Léegi démocratie boobu, est-ce que dafa nekk discours, ay wax la yu ñuy wax rek, ay incantation di ko tudd di ko tudd, wala démocratie dañ ko war a doxalee? Dafa war a nekk doxalin, dafa war a nekk jëfin, dafa war a nekk jikko. Démocratie boo ko bëggee faire advenir, maanaam boo ko bëggee amale ci bopp réew, pour mu dox ci réew ma, yow day fekk nga doxal ko ci sa biir parti politique. Te soo seetloo parti politique bu Sénégal yi ni ñuy fonctionner, ñi ci ëpp amul démocratie interne. Li tubaab bi woowee démocratie interne, maanaam Discours bi ñuy wax ci démocratie ak ni ñuy doxalee dafa waroo.
Benn nit ngay gis.
Xam nga absence de démocratie boobu ci biir parti politique yi, ñun dañ ko mës a critiquer. Ba ci biir coalition yi, ba ci yëpp boo ko xoolee. Loolu benn pàcc rek la. Beneen bi ci des, loolu boo bëggee dañ xam naa dana nekk émission spéciale, parce que dina gudd trop.
Day gudd.
Xam nga boo jëlee les fondements de la politique moderne, maanaam tey ji li nga xam ne moo samp politique bu bees ci àdduna bi, ci mu Occident la jógee, ci tubaab yi la jógee. Xam nga te loolu mi ngi cosaanoo ci benn téere boo xam ne lañ koy woowee Le Prince, benn waay bu tudd Machiavel moo ko bind. Nit ñi dañ fàtte ne bi mu ñëwee dafa am li mu fi fekkoon, ñu dindi ko, indi benn doxalin bu bees. Te man sama démarche politique dafa critiquer doxalinu Machiavel, ànduma ak moom ci dara.
Parce que dafa jël objet wu politique ak finalité politique, mu def ko jot nguur kese ak ci pexe ak anam bu mu munti di nekk, ataa ay fen la, ataa ay naxaate la, ataa ay wuruj la.
Ak mbir yu ne mel.
Wuruj, corruption, lépp daal. Yow daal na nga fexe ba nax askan bi. Nga di ko wax li ko neex ak li ko bëgg ba jot ci nguur gi.
Dañuy seetlu sax yenn saa yi homme politique sénégalais yi, bu ñuy tenir yenn discours yi, en tout cas dañuy ne bu ñu taxawalee li nga xam ne mooy parti politique, mooy bu fexee jot nguur. Yow loolu àndoo ci?
Fo finalité parti politique boobu moo tas réew mi. Moo yàq Sénégal, yàq Afrique, te mi ngi yàq adduna bi. Parce que occidentaux yi ko commencé sax, ñoom gis nañ limite bi tey, parce que tey ji Europe, li nga xam ne moo ko fondé woon, li ñuy ooyee république dëgg-dëgg, finalité bu fekkee ne épanouissement, maanaam nit ñi nekk ci jàmm la. Tey ji nekk loolu, nit ñi ñëpp, ñoom ñëpp ñu ngi ci fitna. Donc finalité wu parti politique bi, xam nga, bu dee conquérir ak exercer le pouvoir kese la, ci foofu la amee ci biiram ay li ñuy woowee les germes de la violence. Maanaam xam nga tey ñëpp a ngi wax jàmm. Te en réalité xamuñu sax lan mooy jàmm. Gis naa ñu, mais voilà, ñu bëri nga koy jël ko reprendre. Ñun nag ñu ngi koy liggéey di ko dox. Mais li ma si bëgg a wax rek mooy que finalité parti politique yi, bu fekkee ne conquérir le pouvoir kese la ak garder le pouvoir, ci loolu la violence nekk, parce que ki nga ko séq ak du la ko bàyyee moom tamit. Bu ko defee nga gis manipulation yi, fen yi, naxaate yi, naxo mbay. Ñun nag dañ jàpp ci suñu doxalin ci jàmmi gox yi, dañ ne finalité wu mouvement politique mooy ne moom ci boppam mu incarné li nga xam ne moom la lay dox. C'est-à-dire que bu fekkee dañu bëgg a atteindre suñu épanouissement, dañuy commencer di ko liggéey. Démocratie bi dañ koy njëkk a instaurer ci suñu mouvement, ci doxalin bi ci lañ koy soppee, mais du ci ay discours kese.
Mi mbir yu am solo, mais dafa am benn mbir boo nga xam ne am na. Dëkk bi jamono ji, en tout cas en 2011, yëngu woon na torop. Ñu déggoon mouvement Y'en a marre. Mu génnoon doon kaas askan wi, en tout cas toppoon leen ci ni nga xamante ne noonu la situation bi nekkoon, c'est-à-dire coupure d'électricité yi nga xamante ne amoon na, waaye itam présidentielle bi nga xamante ne am na ci atum 2012, nga xamante ne ci Assemblée nationale am na lu ñu fa bëggoon a jàllale, yéen ngeen taxaw ne loolee du ci am. Tey jii situation sociopolitique bi lan la exactement boo ko doon càmbar?
Soppeekuwul lu bëri. Xam nga, malheureusement boo seetloo so li ñuy jàmbat dëgg-dëgg. Xam nga, par exemple li ngay wax yëpp ay manifestation la rek, maanaam ay conséquences, c'est-à-dire que meññet bi la. Mais li ko samp, li ko sas, garab gi nga xam ne moo koy meññi, jógewu fi. Garab gi meññi chômage, garab gi meññi ñàkk courant, ñàkk ndox, ñàkk infrastructure. Tey jii Maa ngi ñëw.
ay effort ñu ngi koy def quand même.
Boo ñëwee xoolal suñu santé. Santé bi. Dañuy xaar scandale par scandale. Tey jii rek maa ngi gis benn xale boo xam ne mi ngi dee fële ci Vélingara ci ay conditions yoo xam ne coupure courant moo tax masque bi ñu ko doon, xale wu 13 ans, jigéen. Loolu drame la yoo xam ne dëkk bi duñ ciy taxaw. At yee ci fan yee ci ginnaaw, weer yee ci ginnaaw, dégg nga ay xale yu lakk ci benn hôpital fële ci Tivaouane, dégg nga benn jigéen bu doon wasin. Suñu système sanitaire bi de manière générale ak système mu njàng mi ak njàngale mi, boo jëlee dëkk bi la fiy sooxe yëpp, la ko sos, li nga xam ne moo ko jur, nañuy doxalee politique la ci réew mi. Parce que dañu jël politique bàyyee ko ñi nga xam ne dañ ci bëgg ngir seen poste kese wala ngir bëgg a falu kese, ngir bëgg nguur. Lañ ko bàyyee. Ñi nga xam ne nag ñoo téye réew mi di ko doxal, li ëpp ci Sénégalais yi ñu banque seen yoxo ci ni réew mi di doxe. Ba tax na tey jii ñoom it, malheureusement suñu système bi may wooyee, sama benn xarit Demba di wooyee particratie, parti politique yi nga xam ne dañu accaparé wu lépp, espace bi ñu accaparé wu ko, téye ko, te ñoom nekkuñu ci dëgg-dëgg jafe. Du loolu moo tax 2011 2012 bi Y'en a marre di juddu, nekk une jeunesse insurgée, maanaam ay ndaw yoo xam ne dañu bëgg ñu théoriser sax lu ñu woowee anti système, maanaam système bi baaxut, naka lañ koy doxalee. Ba taxoon ñu ne pour loolu ñu faj ko, il faut un nouveau type de Sénégalais. Bañ ko waxee nag ci jamono ñu bëri comprendre uñ ko woon. Mais liñ ci jublu woon mooy que ñu soppi doxalin bi acteurs politiques yi ak acteurs citoyens yi nekkee ci
Mais loolu nañ ci ñëw tout à l'heure. Mais manifestation yu mujj yi, li nga xamante ni moo ko sabab bokk na ci Ousmane Sonko, di ki nga xamante ni moo gën a fës tey jii ci opposition bi. Génn ne day def désobéissance civile. Désobéissance civile boobu noonu tax tey mu toog foofee ca Ziguinchor. Alors mbir moomu noonu tey jii boo koy jàngat, lan nga ñuy wax?
Xam nga, en fait, gis nga li jur Ousmane Sonko, Macky Sall tey jii dafa juróon démb Mamadou Dia, Senghor. Loolu sax boobu sax c'est assez compliqué, du benn.
Mamadou Dia, Senghor en 1962.
62 63, tu vois. Mu jur fi aussi, moo fi jur Idriss Seck.
Abdoulaye Wade.
Abdoulaye Wade 2007 2006. Jur fi Macky Sall, Karim Wade. Jur fi Macky Sall, Khalifa Sall. Maanaam suñu différents politiques yi, suñu xëccoo ci politique yi, duñ ko arbitrer ci politique kese. Ki yore réew mi dafay jël Moyens yi mu am ci politique, moyens yi mu am, maanaam li nga xam ne moo yore justice, moo yore exécutif bi, yore police, yore gendarmerie, di ko fajee suñu différents politiques yi. Loolu dafa dem ba yegg foo xam ne ci réew mi, ñuy instrumentaliser justice ba atte un dossier de mœurs nar a taal réew, nar a taal fitna.
Muy mbir bu doy waar. Bëgg naa ñu ñëw Bëgg naa ñu ñëw ci kanam tuuti ci deuxième partie bi, ndaxte journal bi mi ngi xaar.
ci réew mi.
Ñu ñëw si deuxième partie ci li nga xamante ni moom nga wax ni c'est important, nañ ci ñëw tout à l'heure ci deuxième partie bloc d'information La Totale. Suñu gan, wax naa ko léegi, Fadel Barro lay wuyoo, kon bokk mouvement Jàmmi Gox yi. Ci kanam tuuti kon, gannaaw xibaaru 18h45 yi, ñu dellu si plateau bloc d'information La Totale. À tout à l'heure. Mbokk yeeg xarit yi, yegsi nañ si seen ñaareelu partie bloc d'information La Totale. Suñu gan Fadel Barro lay wuyoo. Fadel Barro, ku ko wax xel dem ci mouvement Y'en a marre, mais tey ji mi ci mouvement Jàmmi Gox yi.